Jërë ngeen jëf. Ñaari Abdou yi ñuy tudd ci contrat d'armement yi ñuy wax fan yi yëpp ci réew mi, mu di Abdou Karim Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo. Am na meneen Abdou mu ci dugg ñetteel leen, mu di Abdou Karim Fofana, mooy ministre commerce, consommation, PME, wëlbatukki doon porte-parole gouvernement bu Sénégal. L'Observateur nañu ndombal tànkam loolee nag moo ko dugal ci wax ji. Ubbil yéenekaay bi, moom porte-parole gouvernement bu Sénégal di Abdou Karim Fofana leeral na ci biir yéenekaay bi taxawaayu gouvernement bu Sénégal ci coow li ñuy jaaba jonge jamono ji. Abdou Karim Fofana njëkk naa leeral ne marché bi ñuy wax, li ko tax a jóg moo di wut ay matériel technique, ay matériel logistique, ay matériel transport communication yu ñu war a baaxee service yu ministère environnement ak développement durable ngir dooleel leen ba ñu gën a mën a xeex àll bi ñuy gor di yóbbu, di coupe illicite de bois, naka noonee te feu de brousse yi di daay yu bari yi ñuy gis ci réew mi. Moom Abdou Karim Fofana mu dolli ci ne ba fi ñuy waxe ni opération boobee ñuy wax mu jëm ci jënd ay ngànnaay ki jumtuwaay, amul benn dërëmu Sénégal bu ci duggagum, ndax état bi su commandé du fay li fekk livré wuñ koy commandam ba mu jot ci. Génn gi mu génn démb moom Abdou Karim Fofana ak li mu wax ci coow li, enquête dina kay ni mu ko gisee moo di état baa ngi défendre boppam. Réew mi quotidien feelu ko ba dolli ñu ci moom it ne kilifay réew mi ragg nañu seenub der ba mu set wecc, boole ceekit leeral njuuj njaaj yi ñuy wax ne dafa am ci contrat d'armement bi ñeel ab marché bu toll ci 45 milliards yu teg 300 millions jëm ci jëndi ngànnaay. Vox Populi nañu gouvernement bi wedd wuñ ne marché bi am na, donte sax teg nañu ci indi ay leeral. Leeral yi ci gouvernement bi indi, journal Bés Bi Le Jour xëy na ko indi ci xëtamu njëkk. Bokk na ci li mu xam le ne ministère environnement mën naa commandé ay ngànnaay ndax direction eaux et forêts mënee su ko génnee ci force de défense yi. La Sénégal nañu secret défense ci la état bi sukkandiku ngir wax ci waxi contrat d'armement yi. Suñum réew di Sénégal mi ngi wéyal jéego yi muy teg ngir doomam gën a xarañ ci seenum njàng. Soleil national moo ko bind ci xëtamu njëkk. Ndaje mi amoon démb ca Kees ñeeloon pose première pierre bu classe préparatoire yi, moom la yéenekaay bi xëyee. Yéenekaay beneen bu ko xëyee moo di journal L'As mi ñu bindal ne Macky Sall xam-xama ko xereñ lay dooleel. Journal lay fa xamal ñu it ne classe préparatoire yooyee ñu lancé démb ca Kees, li ci président Macky Sall bëgg bokk na ci li ñu naan fuite de cerveau, mu di boroomi xam-xam yi fiy jóge di dem ci yeneen réew ñu dakkal ko. Njiit réew mi Macky Sall, Direct News nee nañu dem nga mu demoon démb ca Kees feeñal na bu baax a baax kujje, mu di rivalité gu tar gi am ci leader yi Benno Bokk Yaakaar ya ca benn dëkk ñaari gaar, ne am nay responsable politique yu bari yu fare ca diwaanu Kees dañoo boycotté wisitu président Macky Sall bi woon démb. Mbaye Dione, Maodo Malick Mbaye, Alioune Sarr ak Habib Niang, yéenekaay bi nee nañu teguñu fa seen tànk, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ñu gàntal pexe troisième mandat. Ci fii la société civile bi ci réew mi toll ak njiit réew mi Macky Sall. Vox Populi nañu Alioune Tine ak waa Y'en a marre compagnie ñoo ngi avertise Macky Sall, ñoo ngi koy tinuit ngir mu respecter constitution bi, sàmm kàddoom, ndax góor ca wax ja mu bañ fee wax waxi troisième mandat, ne jàmm gën troisième mandat. Tribune nañu lu mat 10 kuréel di organisation ñoo takku ba dëgër taxaw temm ci lànk kandaare bañ ba tëdd ca naajo mbiri troisième mandat. Sud Quotidien ne ko moom kay génne nañu Macky Sall ci course bi te dara xewagul. Dem nañu sax bay sàkku ci moom Macky Sall mu defub déclaration gindi askan wi, wax lu leer ci mbiri mandat bi ñuy jaaba jonge, bu ko defee réew mi mën a dund ci jàmm akuk dal. Société civile googee ne day mobiliser wu ngir xeex troisième mandat Macky Sall. Le Vrai journal li mu bëgg a xam moo di lan mooy seenub dayu dëgg-dëgg, maanaam lan la ñuy peese. Ki xëy di peese ak a natt Ousmane Sonko mi ngi ci xët mu njëkk journal La Tribune. Samba Sall la, mooy maire bu Dabali. Yéenekaay bi nañu kerak ba mu génnee ci ndaje mi mu doon def cëb commune am jëmoon ci jébbal ay kit scolaire élèves ya cëb commune am, fa la dalee ci kaw njiital parti Pastef fi di Ousmane Sonko ba xolam sedd. Samba Sall nee na Ousmane Sonko imposteur la, manipulateur la, li muy def tudde ko nemmeeku tuur, mu ne defu ci dara lu dul tuur askan wi lëndëm. Li leer ba leer moo di kii di Youssou Ndour taxawalaat na beneen usine ci réew mi. L'Observateur nañu Impact Safa Group la tudd, ab usine d'impression la ak packaging bu nekk ca Diamniadio, 10 milliards ak la ko taxawale. Usine boobee di Impact ak li mu mën a impacté ci koom-koomu réew mi, L'Observateur mi ngi ñu koy wax ba di ñu waxit ne tey jii ci ngoon ci la ñu koy ubbi, président de la République Macky Sall moo koy inauguré.
Coupe d'Afrique bi des Nations ñu koy amal niki tey jii ci bu 13h30 jotee ci heure Ndakaaru, foofu la ca Vank, dëkk boobu nga xamante ni ñu ko tuddee Vilankulo ca Mozambique. Jàppale ni nag Sénégal moom dana ko daal di kon bokk jongante diggam ak ñii di waa Égypte. Sénégal mi nga xamante ni daal bëgg na ko tegle ñetti yoon jël li nga xamante ni daal, maanaam juróom-ñaari yoon jël li nga xamante ni daal moo di Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel wàllu beach soccer. Ñoom nag seen digg ak Égypte, na ma ko waxee léegi. Jàppale ni tamit ci at wi Égypte ak Sénégal jot nañoo tase ñaari yoon ci Coupe d'Afrique gii de sax Sénégal jot na kaa daan, daanoon koy tamit ci final tournoi COSAFA ñu ko doon amal ca Afrique du Sud. Gile final nag ñu njortoon ni ki nga xamante moo di Seydina Mandione Laye Diagne du ca daal di bokk ndax gaañu gaañu bi ko daal di tërëm, waaye ci mujjantal moom yëkkati na ay kàddu, nee na daal dana ci daal di sóobu ngir mën a jàppale ay coéquipiers. Ñu ànd seeg suñu ndaw bu ñu yebal foofu la ci Vilankulo di Soda Thiam.
Entraînement laa doon def, ñu passe ma, ma nekk fa di jéem a reprise, après gaañu.
Reprise de volée boobee mu def tax Seydina Mandione Laye daal di raté woon demi-finale yi.
Douleur la sentir, après ma oo médecin wax ko, après mu ne ma génn entraînement, dem hôpital, ñu xool, ñu xam ne mënuma jouer, xam ne pare naa si compétition bi.
Waaye nag lu jëm ci final gi war a dox diggante Sénégal ak Égypte, moom nee na jël na risque ngir mën a jouer, ndax lu mënul ñàkk faw mu am.
Man xam naa ne sax risque laa jël. Kon joué ma demi finale bi, instant toll nii mën naa jouer finale bi. Kon naa alhamdulilah, sant Yàlla rek, xam ne après lu si am rek ñu xam ne Yàlla ka dogal. Xam ne médecin bi moom wax na ne du ma jouer, mais man nee naa ko damay jouer, damay jouer pour Sénégalais yi, pour équipe bi tamit.
Mu defoon nag ay jéego ci phase de poule yi, ndax moom Seydina Mandione Laye Diagne lakk na caaxu adverse yi 9 yoon, te fas yéene na koo defaat ci final gi ñu jëm.
Xam naa sama bopp, xam naa may kan, mën nañoo xaar bi bëri tamit encore, ndax boo xoolee match yi passé sax ngay xam ne équipe bi man il faut ma dugg si, ndax match yi passé métti na trop si gars yi, te il faut man ma ñëw dugg si équipe bi jouer, wala ma ñëw toog si banc bi sax, gars yi xam ne maa ngi fi, mais su ma toogee si tribune bi rek day métti si gars yi trop.
Absence am ci demi-finale yi nag, équipe bi sentiroon na ko bu baax. Bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat gaynde yi, moom Mamadou Diallo xamal ñu ne dina am lu bëri lu mu mën a indil équipe bi.
Parce que aussi tamit man joueur bu am solo la, bu am importance aussi si équipe bi, moo ëpp forme si équipe bi. Déjà xoolal ñaata match, ñetti match mu dugal 9 bi, donc amul benn joueur bu ko def, te boo moytulee sax moom mooy continuer jël meilleur buteur bi.
Alseyni Ndiaye nag moom ma ngay soox ba léegi, te ñu bëri sax jàpp ne ay chance am mu amal final bi lu néew la. Waaye nag capitaine bile mën na def comme naataangoom bi, moom it jël risque ngir jouer final bi. Waaye nag lépp dina leer niki aljuma ji bu benn waxtu weesoo 30 simili. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Vilankulo, Mozambique, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, jërëjëf. Bu loolu weesoo kon bokk ñu daal di ba tey desandi ci gile jongante ak kàddu ki nga xamante ni moom moo di entraîneur bu Gorée Beach Soccer di Mouhamad Lamine Thioy. Moom la mu xam ne ni moo di équipe bi foog mu daal di concentré wu ci ndorteel gi ba na mu jeexee, lu ko mooy nag dana motti loolu ci équipe bi. Ñu daal di ko déglu, Mouhamad Lamine Thioy ci micro Youssouf Bodian.
Boo gisee nañ match bu difficile devant Mozambique, ñoom ñi nga xam ne ñoom tactiquement ñi woon en place, techniquement ils sont forts, physiquement dafa xawoon des tuuti quoi si dernier tiers bi. Moo tax sunu gaynde sax ñu mën a am ndam ci ñoom, ndax ñu nit match bi buñ demee benn moment mentalité la ñu indi, mentalité bu fort ak détermination pour mën a gagner match bi devant leur public. Final bi ñu war a jouer ak Égypte, di wax ni gossi nañ jël match bi au sérieux ak sérénité nag. Xam naa ne moom tactiquement dinañ taxaw en place, techniquement mi ngi fi, physiquement mi ngi fi, mais nañ ko jël au sérieux, ndax Égypte boo xoolee defarwaat nañu ñoom, sur le plan mental baax na, sur le plan technique baax na, sur le plan tactique baax na, mais physiquement boo xoolee dernier tiers bi la ñuy xaw a pêché wu tuuti quoi ci dernier tiers bi. Dernier tiers bi nag man dama naan xaar ma laal bant, ndax nee nañ Sénégal moo ko moom dernier tiers. Waaw, léegi nag loolu buñ ko amee ñun dañ koy jàpp, dañ ciy ngoy di wax ni Yàlla nañu Yàlla may ndam ci final bi bi ñu jëm ak Égypte, Yàlla defal ñu ci ndam, ñu indi coupe bi fii Sénégal.
Voilà, mi ngi doon kon bokk final gi lee beach soccer Coupe d'Afrique des Nations ca Vilankulo ca Mozambique, diggante Sénégal ak Égypte, tey jii ci bu 13h30 jotee di heure Ndakaaru. Bu loolu weesoo ñu daal di waxtaane bi leen wàllu football ci stade yeeg ci lu jëm ci pelouse yi. Sénégal nag moom ëllëg di suñu gaynde U23 yi di espoir yi, seen digg ak ñi di waa Burkina Faso lay daal di doon. Match googule danañ ko daal di amal kon bokk fi nga xamante ni moom moo di stade Diamniadio, stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, fa lañ koy daal di amal, bokk ci match retour éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations moins de 23 ans. Ci match aller ba ca Cotonou, foofu nag la ñu yóbboon jogante ñi nga xam te ñoo di waa Burkina Faso, ndax seen stade dañ ko homologué wul. Foofu dañ fa defoon match nul ni ki week-end bale weesu woon, zéro but partout. Nu ma ko waxee nag, Coupe d'Afrique des Nations moins de 23 ans dinañ ko daal di amal ca Maroc ci atum 2023. Bu loolu weesoo ñu waxtaanee championnat bu Sénégal di troisième journée Ligue 1 bi, danañ ko daal di door niki tey jii ci àjjuma gi ci stade Ibrahima Boye, diggante Guédiawaye Football Club lay daal di doon ak Sonacos bu Bawol ci bu 16h30 jotee. Niki démb nag daan nañu amal lii di conférence de presse d'avant match bi, kii di Oumar Mbow daal di naka teewee, ñu déglu ko. Oumar Mbow kon mook moom mi nga xamante ni jot naa kon bokk suivre googule conférence de presse ñeel ba tey ci jongante ko nar a ñeel ba tey jongante ko nar a dox ci diggante Guédiawaye Football Club ak ñi di waa Sonacos bu Bawol.
Donc Guédiawaye, c'est une équipe que nous respectons, mais nous allons défendre carrément nos chances.
Promu Ligue 1 professionnel atum ren ji, dafa rek bëgg xajamal yoonu Guédiawaye FC Saa si ndaw di coach adjoint bi.
Nous n'avons peur de personne. Nous allons jouer comme
Ñun ragaluñu kenn, dinañu jouer comme ni ñu defee ak waa Jaraaf, te it dinañ génn football. Joueurs yi nag ñoo war a saisir occasion boobu, dalal seen xel, football lu mucc ayib, dugal ay but. Ci loolu la ñu nekk te it duñ ci jóg. Yëf yi daal dina métti lool.
Et nous sommes sûrs de ce que nous faisons.
Sonacos ñaari match la, ñaari nul, ñu am kon ñaari point, nekk meilleure défense, waaye attaque bi demeewul noonu. Mu nekk ab client bu rëy ñeel Guédiawaye FC bi ñu sukkandiko ci coach adjoint bi, rawatina nag bu ñu xamee ne Guédiawaye FC day rek daal di perte ay points yu bari ci bi mu recevoir Demba Ba.
Daaw dañu perte fii, perte fee, donc ci ñaari stade yëpp lañu perte. Boo xoolee ñun, buñ doon génn lañ doon gën a nekk à l'aise, sax xale yi gën doon nekk à l'aise. Mooy wax ni dañuy toog public, ñu pousse leen benn pression. Mais yaakaar naa ni booy football may nopp public bi baax na, mais boo concentré wu daal di maîtriser vraiment ce sujet, yaakaar naa ne am na loo xam ne même kuy wax ak yow ci biir sax, yow donc yow doo ko dégg. Mais li gën a jafe ci football mooy dugal bi moo gën a jafe ci football. Ku nekk naa tàgg sa morom, xoolee jeu bi ouvert, donc day neex bi yu bëri. Man je préfère 5-4 que 1-0.
Guédiawaye FC Sonacos aljuma ji kon ci bu 4 waxtu ak genn wàll jotee, mu doon nag ak jongante bi nga xamante ni nar naa neex lool bi ñu sukkandikoo ci ñaari coach yi.
Kon bokk Barthélemy, yaakaar naa balaa ñuy taxalikoo rek wax ci wàllu Europa League beeg cinquième journée bi, ni ki démb lañ ko daal di football. Ferencvaros ak AS Monaco bu Krépin Diatta dañoo daal di match nul, un but partout. Waaye tool ba tey waa AS Monaco googule am nañu geneen chance ngir mën a bon bokk qualifié ci huitième de finale. Krépin Diatta jot na football laata ñu koy remplacer à la 41e minute de jeu ndax gaañu gaañu bi nga xamante ni moom la daal di am ci googule jogante. Étoile Rouge Belgrade moom démb daal na daan ñu waa Trabzonspor di équipe bu Turquie 2 bal ci 1. AS Monaco mu nga féetee si ñaareel place bi. Fribourg Olympiakos dañoo daal di match nul, un but partout. Nantes moom dafa daal di relancé wu gannaaw ndam bi nga xam ne am na ko démb ci diggante ak Karabakh FC, 2 buts à 1. Manchester United moom démb mujj naa am ndam ci diggante ak Sheriff Tiraspol 3 à 0. Cristiano Ronaldo, gannaaw sanction bi nga xamante ni daal datoon nañ ko kon bokk teg ci ndoddam, daal dina dugal but ni ki démb. Omonia Nicosie moom dafa daal di ñàkk démb ci diggante mag ñi di waa Real Sociedad. PSV Eindhoven mujj naa am ndam ci diggante mag ñi di waa Arsenal 2 à 0, moo di mbetteel gi ci gile jogante. FC Zurich moom mujj naa am ndam ci diggante mag Bodo Glimt 2 buts à 1, 1 à 0 pour Betis Séville ci diggam ak ñi di waa Ludogorets. Betis Séville foofu la Youssouf Sabaly daal di nekk, waaye moom jot football gile jogante ndax gaañu gaañu bi ko tëral. Helsinki démb mujj naa ñàkk ci diggam ak ñi di waa AS Roma di club Italie 2 bal ci 1.
Gaañu gaañu Crépin bi moom ba garaaw.
Bon, foog ñu suivre évolution bi parce que ñàkkul ni AS Monaco dana daal di communiquer ci déjà blessure beeg yooyu, ñaata temps la war a mën a toog ngir daal di kon bokk noppalu ngir mën a ñëwaat footballaat. Donc lu ci mënti am rek, jàppale ni jamono ji ak Coupe du monde, xam naa fi ngay ñëw. Parce que coupe du
dama xam ne ka déjà yow dafa blessé woon kan beeg yooyu bokkul woon. Ñuy waajal Coupe du monde mu blessé ti.
Mais bon.
Te ñoo arrêté compétition yi, may joueurs yi ñu noppalu sax waaj.
Mën na bañ a graaw de, mën na bañ a graaw aussi. Mën na bañ a Voilà, mi ngi noonu ndax Crépin am na njëriñ loolu ci équipe nationale.
graaw, nañ ko bañ a graaw rek. Effectivement, merci Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaari aada yi ñu dalal ci Fama Dione.
Dal leen ak jàmm. Patrimoine audiovisuel lañ doon màggal démb, doonoon ab occasion ci direction de la cinématographie ñu génne ay mbir yu am solo jëm ci patrimoine audiovisuel bu Sénégal. Tiziana Manfredi cinéaste la, ñu déglu ko ci micro Roqay Samba Diouf.
Ce qu'on peut dire par rapport à cette journée, on constate qu'il y a vraiment beaucoup.
Liñ mën a jàpp ci bis bii daal mooy jeexital li ak njëriñ li bëri na loolu, surtout nag ci équipe bii di DCI.